Leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak faatub kii wuyoo ki turu Ngagne Mbaye, di ab Sénégalais bu nga xamante ni mu ngi woon foofee ne ca diwaanu Brésil. Moom nag ci aljuma ji lañ ko daal di faat, police bu Brésil moo ko daal di faat. Bu nga sukkandikoo ci xibaar, neen daal moom ci ab benn jàmmarloo daal bu nga xamante ni amoon na diggante benn Sénégalais ak ay policier foofee ci Brésil. Noonu nag la ci bëggoon dugg daal ngir xettali moroomu Sénégalais bi, ba noonu sax lañ ko daal di doore nag balu pistolet ci biir, mu jaaree fa ca yoon sax bu nga xamante ni dañ ko doon évacuer yóbbu ko l'hôpital ak ci la daal di ñàkkee bakkanam. Loolu nag moo waral sax waa Horizon Sans Frontières nag ñoom daal jamono bii naqaru nañ bu baax a baax mbir moomee, daal di ñaawlu bu baax a baax nag anam bi nga xamante ni yenn saa yi doomu sénégalais yi dañ leen koy faat ca bitim réew. Ci fàttali nag daal atum 2018 daal lu ëpp 6220 daal faatu nañ leen foofee ne ca diwaanu Brésil, ñeel daal ci mbirum sécurité boo xamante nag dëkk boobee ne ñu ngi ko doon amal. Ci itam daal statistique daal bu nga xamante nag ñoom ñii def nañ ko daal, nee nañu bis bu nekk rek 17 nit dañ leen rey ci diggante daal ña nga xamante nag ñoom ñoo di ay policiers ak ay civil. Lu ci mënti am nag, moom mi nga xamante nag moo faat daal ay mbokkam jamono bii am loolu naqar, yaakaar ni daal nag nguuru Sénégal dina ci dugal loxoom nag ngir itam nag ñu daal di itam nag fexe ba xam mbir yi naka la daal di demee. Mbokk yi, itam dañuy daal di àddu ci beneen mbir nag, wax itam nag ci mbiru ab carreleur bu nga xamante ni mu ngi yokki turu MN Ndiaye, moom nag toll ci 23 at daal, dëkk ci diwaanu Parcelles Assainies bu Ndakaaru Ndiaye. Moom nag daal dinañ koy déféré ca parquet bu tribunal bu Ndakaaru Ndiaye, di ko toppee nag mbirum outrage public, ndax nag moom daal dañ koo daal di bett rek muy sëyee ab bëy. Lool nag moo waral sax ba ko borom itam nag bëy yi fekkee fa daal di ko yuuxoo rek, mbir mi itam nag daal di xaw a ëpp loxo, ndax askan wi yëpp ñoo daal di moom mabbeeku daal di génn. Moom nag ci lañ ko daal di itam nag jàppee rek yóbbu ko fa nga xamante nag moom moo di ca commissariat bi gën a jege. Moom nag biñ ko déglu daal, li mu xam ne rek moom daal dafa màndi woon moo tax mu amal mbir yooyee ne. Lu ci mënti am daal nag, moom bu ñu moytu daal dina jàkkaarloo ak procureur de la République ngir nag ñooru baax a baax ca la nga xamante ni loolu lañ ko jàppee en flagrant délit. Ñu wax itam daal, mbokk yi, ci beneen mbir moom te nag ñoom ñii di waa section recherche bu gendarmerie nationale ñu ngi ko doon amal daal ngir itam fexe ba aar kaaraange askan wi fépp ci daan Ndakaaru Njaay ak li ko wër. Opération boobu nag moom moo waral sara ñu daal di itam nag démantelé benn réseau bu nga xamante ni daal dañ leen a xamoon loolu ci mbirum trafic de drogue dure diggante fa la nga xamante ni moom moo di Sénégal, Guinée Bissau ak Mali. Loolu daal la benn communiqué boo xam ne daal mu ngi génn foofee ne ca au commandement bu gendarmerie nag daal di xamle. Ñoom nag li ñu wax daal moom moo daal mbir mi nag itam ñu ngi ko daal itam nag fexe daal ba teg loxo ñeenti nit yu nga xamante ni daal ñoom dañoo daal di impliqué wu ci mbir moomee ne mu nekk nag daal ab association de malfaiteurs moom ne daal nee nañ nag ñoom ñooñee ne dañ doon yëngatu ci mbirum blanchiment de capitaux, trafic de drogue ak yi ci aju. Gannaaw nag itam daal bañ leen daal di jàppee, fekk nañ ci ñoom 72 ci ay tablette yu nga xamante ni daal loolu lépp cocaïne la, ak itam sax daal nee nañu 10 oto yu nga xamante ni daal ñoom ñii ñoom ñoo ko daal di yoroon, ak itam sax lu toll ci 2 millions yi teg 100,000 ak 90,000. Loolu lépp daal nekkoon nag lu nga xamante ni ñoom ñii loolee la ñu yoroon di ko jëfandikoo. Lu ci mënti am daal nag, ñoom ñëpp nee nañu teg nañ leen loxo, daal leen di jébbal procureur de la République. Beneen mbir itam rek la ñuy daal di àddu bu xaw a mel itam daal wax itam ci liggéey bu nga xamante ni ñoom waa police nationale nag ci itam liggéey bi nga xamante ni itam nag waa division opérationnelle bu OCRTIS daal nañ koy def nag, daal di jàpp ka nga xamante ni nag mi ngi wokki turu B Touré. Moom daal ab jaaykatu oto la bu nga xamante ni daal nee nañu alxamis 11 ci weeru avril 2025 nag foofee ne ca Yoff virage lañ ko daal di jàppee. Moom daal nee nag arrestation boobu daal nee nag daal 2 fan sax laata loolu nag dafa am lu nga xamante nag dañ ko dee daal di cité woon, mu di daal mbirum trafic de drogue ak yi ci aju. Moom nag nee nañ sax bi nga ko daal di itam nag jàppee daal fekk nañ ci moom lu xaw a méngoo ak loolu. Ñoom enquêteurs yi nag daal nee nañ sax daal nañu saisir nag benn oto bu nga xamante ni daal marque Peugeot 308 la ak benn moto Hyundai. Lu ci mënti am daal nag moom mii dañ koo daal itam nag soupçonné daal dafay daal yëngatu ci mbirum trafic ak yi ci aju. Moom itam daal noonee lañ ko daal di itam jàppee, daal di koy présenté ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Ci diwaanu Saint-Louis itam nag la ñu daal di jëm wax nag daal ci ay nit yu nga xamante ni toll nañ ci juróomi doomu aadama. Ñoom daal dañoo yëngatu rek ci mbirum daal jël ay nit yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Espagne, jaaree ko ci gaal yi. Ci ab communiqué nag bu nga xamante ni daal bind nañ ko, ñoom waa police nationale daal nee nag dañoo daal di suspecté juróomi nit yooyu daal doon yëngatu ci la nga xamante ni nag moom moo di mbirum association de malfaiteurs dans le cadre de cette Filière d'immigration illégale. Loolu nag lañ daal di itam sax xaatiñ ca la nga xamante ni moom moo di seen communiqué, maanaam daal ñoom daal dañoo defoon seen ñaawteef ngir daal fexe ba yëngu ci mbirum yóbbu ay nit ca bitim réew jaaree ko ci gaal yi. Ñoom nag juróom nit yooyu sax nag gannaaw ba nga xamante ni nag tee nañ leen foofu en garde à vue, nee nañ nag defee nañ leen foofee ne ca procureur de la République nag ngir itam nag moom mu amal la nga xamante ni moom moo di liñ leen di toppee. Askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee ne ca diwaanu Baf, nekk nag ci ab gox bu nga xamante ni mu ngi ci Gasaan, ñoom daal nag nee nañu sax itam nag mbir mi jamono bii daal métti na loolu ci lakk-lakk bu nga xamante ni nag amoon na foofee ne ci seen dëkk, ndax daal ay dund doomu aadama, ay jur ak ay kër yu nga xamante ni sax dafa lakk, loolee lañ fa daal di nemmeeku. Mbir mi nag mi ngi am ci aljuma ji waxtu yi 16h30 nag foofee la daal di itam nag tàmbalee, daal di nag jàpp nag kër par kër ak itam sax kër yi nga xamante ni ñoom ñoo waroon daal village boobu daanaka yu bëree bëri daal daat nañuy jàpp. Bi mbir mi amee nag lañ daal di woo sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di agent eaux et forêts yi daal ñu daal di ñëw itam nag ngir wàllu leen ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di loru ci mbir moomee nag. Waaye itam nag boobu daal fekk na lu bëri ci lakk-lakk bi daal daal dina yóbbaale la nga xamante ni moom moo di yenn ci ay dund ak itam sax la nga xamante ni dencoon nañ ko. Lu ci mënti am daal Gasaan nag jamono bii daal askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci village boobu daal daal di lakkule nag ñoom daanaka deseetuñu dara. Ñuy ñaax rek ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di kilifa yi ñëw dimbali leen ci wàllum dund ak it ak ndax nag nee na ñoom daal lépp lu nga xamante ni nag dencoon nañ ko rek daal dinay jeex tàkk. Mbokk yi, dañ koy tëji rek ak itam daal mbirum soxna si nga xamante ni moom mii nii la moom mi la njëkkeem nag doon sotti la nga xamante ne moom moo di asib ak li ci aju. Moom sax mi nga xamante ne nag moom moo di njëkk bi daal nee nañ daal nañ koy teg loxo ba daal di koy sax présenté foofee ne nga xamante ne nag moom moo di ca tribunal bu Diourbel, mu war a jàkkaarloo ak procureur de la République. Lu ci mën tam daal nag moom dossier boobu daal liñ ci itam jàngate moom moo daal bisub 3 avril daal nee nañ ka nga xamante ni moom moo di soxna suñ daal def loolu daal dafa jóge woon fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Tivaouane ngir dem ci diwaanu Mbàkke. Noonu daal ne nag ci ab wax ju sew ka nga xamante ni nag moom moo di MF moom moo daal di nag songu ka nga xamante ni nag moom moo di njëkkeem boobu di woo ci turu SS ba sax songoo am ci ba ni mu ko daal di nag sottee la nga xamante nag moom moo di liquide boobee mu jëlee ci ay gaañu gaañu yu metti. Waaye itam sax yemul foofu nag daal di jël la nga xamante nag moom moo teleem togati ko ak yenn ci ay matériel am. Mbir mi nag sax gannaaw nag ba nga xamante ni sax fës na loolu ci jumtukaay xarale yu bees nag, loolee sax moo waraloon daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mbokk soxna si nag daal di porter plainte. Mbir mi nag moo waral sax finalement daal daal dinay àgg ci loxo yoon ba ka nga xamante ni moom moo defoon loolu jamono bi mu ngi ci ay loxoy procureur di xaaral ni det ana ban dogal la ci yoon di jël. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Am mbégte kontante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen rek ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour, soxna si moom dañ koo daal di maanaam agressé, mun naa ko wax, jël ci moom xaalis bu bëree bëri. Ni seen agression bi demee ak itam sax li mu dund ci agression boobu lañ leen di bàyyi ngeen daal di koy déglu.
En fait maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan, maa ngi nuyu site bi, gis nañ sa liggéey, ñu ngi ko rafetlu. Wax dëgg Yàlla, Malika bu ñu soxlaa rek nga tee war ngeen ci doomi dëkk bi nga. Macha Allah, ñu ngi rafetlu sa taxawaay. Au fait c'était depuis mardi lañ njëkk def action bi, mardi le 8.
Mardi bi passé.
Waaw, mardi ci guddi barki démb laa wàcc. Ma wàccee rek comme musuma gisoo ñoom ñaar ñu taxaw presque juste à côté de sama kër. Biñ taxawee am beneen waay bu pointé fee. Ñoom ñaar yor ay extérieur taxaw noonu di ma xaar. Mën a gisee sama xel ñaaw. Ma ne waa ñii moom mbaa ma leen topp. Léegi juste sama benn copine mu ngi dëkk à côté, benn magam ñëw, ma toog ak mag yi ci buntu kër gi foofu pour gars yi dem. Di waxtaan, ñoom taxaw rek duñ dem, taxaw rek ba mu yàgg. Tout le temps ñu waxtaan, ñu ngi communiquer ñoom. Tout le temps ñu ngi communiquer.
Loolu mu ngi nekkoon mardi bi passé.
Waaw, mardi ci guddi, waaw mardi, parce que mardi maa wàcc ay 22 heures et quelque. Mardi ci guddi la woon, 23 heures mooy yooyu. Ñu taxaw rek, ma ne waaw, ñu taxaw rek, ñu def ñu total tenue en noir, def ay capuchon, taxaw ñoom ñaar, ku nekk ñaari sœur, am beneen gars yi point aussi ci intersection bi noonu. Ma ne ñii de xaamal lañu xool, waaye man de ak garaawul sax. Ma toog waxtaan sama xariti mag bi, sama xariti sama magi copine bi lu yàgg, ba mu yàgg moom mu ngi am benn doom bu góor bu xaw a mat nekk grand nii rek. Mu ne ko yóbbul awa ngeen dem. Après ñu xamee naan naa leen, après ñu avant may kii ñoom dem nañ, ma ne ah ñii de xam naa ko amu ci man soxla, parce que tout le temps ñu ngi communiquer.
Ok, loolu moo nekkoon mardi ah.
Waaw, mooy mardi. Ma ne ah ñi amu ci man soxla, ñu dem, ma dugg suñu biir kër. Aussi démb nag la affaire xew, démb ci mercredi bi laa wàccaa, ñu waa gisaa même seen deux extérieurs yi taxaw, gaayam bee pointé ne.
Ma gis ma ne waaw, ma dem bay bëgg a dugg sa duggaat sama kër bi, man ak garaaw sax ñi xam naa amuñu ci man soxla, peut-être dafa tombé amuñu ci man soxla. Ni may egsee juste avant egg suñu buntu kër rek, ñaari ponkal génnee côté bee. Il paraît xam ma topp ma ñoom daa xam fu jógee daa affaire daal dafa biris ko. Bi ñëwee ne ma nangama nday indi sac bi rek, ni may yooxoo ñu xëcc sac bi pompe ma à gaz, jël seen scooter dem. Waa koñ bi sax génn, wax dëgg Yàlla ñëpp génne, xale góor bi génn daw dem cee topp daw ba sonn mais jotuñ leen.
D'accord. Ñoom bi ñuy ñëw ndax gis nga leen? Dañ la doxee ginnaaw wala yaa ngi jàkkaar?
Gis naa scooter taxaw moom gis naa leen, mais ñaar ñi jël sac bi ak ki ma pompe ak ki jël sama sac moom ñoom gis bàyyiwuma leen xel, gisuma leen woon. Mais scooter moom ñu ngi taxaw parce que ñoom bëkk démb même chaîne lañ joué waat rek, mais comme bëkk démb ñëwoon dem ma ne peut-être amuñ ci ma soxla fa tombé.
D'accord. Biñ lay def loolu dañu soloon kagul wala dañu soloon yëre normal wala dañu
Waaw, dañoo soloon capuchon, ay capuchon noir, ay pull yu noir, capuchon yu noir lañ soloon.
Ay capuchon yu noir lañu soloon. Ñu dóor la pompe à gaz.
Waaw, ñu doon pompe à gaz, vif sac bi, jël scooter daw dem.
D'accord. Biñ la dóoree pompe à gaz automatiquement nan nga réagir? Da nga yuuxu?
Si ci laa yooxu, ci laa yooxu, ci laa yooxu, mais avant nit ñi kii parce que scooter lañ yoroon lañ kii lañ dem.
Tey boo doon xayma ñoom seen tolluwaay, ay xale lañ wala ay mag lañ wala déggoo ci kenn wax ba tudd tur wala yu demee noonu?
Non, du ay xale moom, du ay jeunes, ay mag lañ de.
Ay mag lañ.
War nañ am ay 40 ans moom.
Mais déggoo kenn wax ba tudd ci tur ak yu demee noonu?
Non, ki jël sac bi daal moom am na, il paraît que mës naa ko kii, ki jël sac bi daal moom peut-être nekku gan ci, nekku inconnu ci man, mais ñee ñi ma ay inconnu, mais ki jël sac bi moom nekku inconnu ci man. Il paraît que daal gabareem man corpulence am peut-être il paraît que xàmme naa ko fenn, mais ñeneen tuwaay moom xàmme ba leen fenn.
D'accord. Moto bi aussi tamit xàmmee woo ko ci koñ bi?
Moto yi xàmme ma ko ci koñ bi.
Comme yenn genre moto la?
Moto yi ay moto yu noir la.
Beverly.
Beverly, waa ay Beverly yu noir la.
Beverly noir.
Waaw.
D'accord. Somme bi ñu jël ci ñaata la toll?
Waaw, somme bi moom bari na, somme bi ñu jël moom bari na trop, war naa mat ay 5 millions 10 mille yooyu. Te aussi maa dénkoon benn xaalis bokkul ak boobu, parce que xam nga booy liggéey des fois nit dénk la xaalis téemali ba quelque temps naa ko jël téemali. Man sama somme bi nga xamoon laa liggéeyee 5 millions 10 mille, mais am na benn somme bi ma dénkoon boo xam ne bokkul loolu dara, nit kenn moo ko moom dénkoon ma ko, ndax man dañ may dénk xaalis ku soxla danga ko am, damay dénk boo kii ñëw jël ma jox la.
Donc agression bi amul ci place bi, mais bi nga wàccee lañ la topp.
Non, bu ma wàccee la, waaye ñëwaat ba suñu buntu kër presque sax, suñu buntu kër lañ pointé dama xaar ci koñ bi fii, ci buntu kër lañ pointé dama xaar justement fi ñu taxaw ak suñu kër même pas distance bu gàtt la.
Boobu mu ngi nekkoon ban heure?
Ay 21h20 yooyu, 21h20.
21h20. Koñ bi boobu amul woon ay nit wala boobu koñ bi dafa wéetoon?
Bu non, boobu nit ñi ngi circuler rek, nit ñi ngi circuler, pas kii, mais nit ñi ngi circuler.
Ñi ngi circuler.
Waaw, am na ñoo circuler, waaw.
D'accord. Bi loolu amee ndax tey vérifier nga koñ bi amul ay caméra de surveillance wala yu demee noonu?
Non, koñ bi amul caméra vérifié, mais amu fi.
Amu fi. D'accord. Bi nga xëyee lan nga def ci wàllu yoon?
Waaw, bi ma xëyee ci guddi gi sax, ci guddi gi sama frère ak sama tonton dem nañ ci brigade bi, eggee ñu dem leen ba suba ngay ñëw, moom en personne il faut mu ñëw, ki nga xam ne mooy victime moo ñëw defal boppam plainte yi. Tey ma xëyee dem naa Malika, adjudant Ndiaye mooy recherche, dem naa aussi gendarmerie, ñëw ma dañoo jël pause 15 heures naa demaat incha allah. Def naa trois plaintes.
D'accord. Bi ñu la dóoree pompe à gaz ndax jéemoo jàmmaarloo ak ñoom wala boobu noonu da nga jaxasoo?
Parce que dafa brusque moo tax, dafa brusque, dafa brusque. Justement fi waa ji jëlee fi ma doy pompe à gaz benn la, fi may yooxoo yëpp dafa brusque daal, tellement dafa brusque. Affaire bi moom dafa gaaw trop sax.
Dafa gaaw. D'accord. Naka nga jàngatee mbir mi? Mu mel ni daan nga ko dégg wala daan nga ko gis ci réseaux sociaux yi, mais à chaque fois agression yi ak crime yi day gën di law. Nan nga jàngatee mbir mi?
Waaw, yàgg naa koo dégg moom, mais franchement fii moom man moom mooy parce que yàgg naa man presque 3 ans maa ngi koy liggéey, musuma am problème boobu. Li am démb moom ci man franchement xaaruma ko woon sax, xaaruma ko woon. Yàgg naa koo gis ci kii bi ci réseaux sociaux yi di ko dégg et tout, waaye démb moom amoon daf ma xaw a kii, xaaruma ko woon.
Ndax foofu tamit yéen des fois du ñàkk ni da ngeen di def erreur, parce que lu toll ni somme bu toll ni 5 millions jàpp ba 10 millions wala 7 millions, même 200 000 sax jàppoon ni tey boo liggéeyee ba wàcc yor ko en tant que ngay jigéen yow kese ak loo wóolu wóolu sa bopp, loo wóolu wóolu koñ bi, ndax nekkul tamit loolu insécurité boobu yéen a koy commencé ba nit ñi ñeme leen?
Waaw, dëgg la, mën naa nekk, waaw, loolu moom mën naa nekk. Man sax souvent am na ku ma doon gunge, fan yi dafa xaw a jàpp rek, ma am na chaque jour am na koo xam ne moom laa gunge ba ci buntu kër gi. Mais ñii dañoo préparé tellement que ragal naa sax peut-être bu ko ñëwoon peut-être du leen mën a ñoom ñoo préparé, ndax ñëwee barki démb affaire bi échec, démb ñëwaat.
Ñu ko préparé, mais am na sama benn càmmiñ fii ci koñ Moussa Sy, maa ngi koy jaay waale chaque fois. Mamadou moo tax démb sax bu amee ñëm naa waaye ana ko dugg, ana ko leen gunge, man leen fay dafa jàpp aussi. Démb comme guddi 21 heures nit ñi ngi circulé normal, doo am daal benn njott bu ñaaw, ndax ñoom ñëw ba ci buntu, parce que ñoom fii dara xaju, ñëw ba ci buntu kër gi lañ jëlee bagg, lañ jëlee sama sac bi. Ndax fii ak sama place soriwul, te diggante nit ñi ngi circulé ba ci buntu kër gi lañ ko jëlee fii.
Ci buntu kër gi. D'accord. Tey nga liggéey, yaakaaroo ci lii, yaakaaroo ci dara lu dul lii, ci ngay tedd di nga teddal sa bopp ak xaalis ni la dénkoon, nga xëy un bon jour ñu jël ko. Tey noo koy dundee au fond?
Waaw, métti na trop, métti na trop. Maa ngi ciy sàkku daal gars yi def ci liñ ci mën bañ jàpp leen, teg leen loxo, ndax métti na. Ay ponk lu góor, jigéen koo xam ne seen rakk leen wala seen jarbaat di liggéey, xam nga lu xaalis demee, ndax xaalis bi moomuñ ci lenn. La fois passée, yàggul dara, même pas 2 mois si ginnaaw, daf ñoo dal, dafa am lakk-lakku métti.
Ci place bi.
Ci place ba, même place amoon lakk bu métti, man tamit som yàqu fa. Samay mbokk préparé waat, samay tonton, samay frère, samay sœur, ñëpp ku ne la nga am nga jël, ñi def prêt bancaire, ñi jaay seen matériel, lu leen jox ma bay ma toog pour ñu suturlawu sama natt yaay et tout. Dem dafa mali même pas 2 mois.
Ay natt tamit daf ci bokk.
Ay natta lépp ci seen matériel lépp ci.
D'accord. Léegi loolu noo koy dundee? Yaa koy faywaat wala tey bi loolu amee xëy nga informé ñi nga xamante ni tey ñoom nga doon liggéeyandool wala ñi nga xam ne ñoo la dénkoon, wala yëgaguñ ko?
Waaw, informé naa, parce que affaire bi démb dafa kii, dafa viral. Informé naa leen, ñu ci bëri ñu ngoon ci léegi, ñëpp yëg nañ ko presque, ñi nga xam ne ñoom la concerné, ñi ma dénkoon ñu bëri ci koñ bi lañ dëkk, démb fekkee affaire yi.
D'accord. À chaque fois nattu yi di gën a avancé, à chaque fois muy gën a metti sa kaw. Nga liggéey sa place lakk, ñu débrouiller joxaat la.
Billaahi.
Tey lii dalaat sa kaw. Noo koy dundee?
Métti rek guy gi, métti rek, parce que man je suis titulaire licence de marketing. Institut laa génne def formation pare. Xam nga dëkk bi des fois da ngay déposé ba sonn. Sama sœur créé ko jox ma ne ma gérer, moom mu génn dama jël nga gérer. Ñoo bokkoon liggéey ak suñu beneen mbokk. Gis nga loolu xew, li xew-xew la 3 janvier xaw ma 2 janvier, lakk som bari yàqu fa. Ñu ne comme muñu bàyyiwee fi noonu te aussi mënu ma toog, ñu xoolaat lijjanti waa ku ne xaalis, mën naa ne ku ne xaalisam a ngi ci, ku ne am nañu jaay seen, am nañu jaay seeni scooter, sama yaay léppam, ku ne jël la nga, sama tonton bi, sama frère yi, ku ne jël li nga am, ñu boole. Prêt bancaire sa am na ci ya, sama taaw yaay jigéen prêt bancaire def, prêt bancaire sa am na ci, ñu jox ma boole na ma demal nga liggéeyaat. Démuñ defaat ma nii.
D'accord.
Métti na trop.
D'accord. Tey lan ngay wax état ñu gën leen a jàppale ci wàllu sécurité, rawatina ñun ñi nga xam ne dañu dëkk ci banlieue bi aussi?
Waaw, ñu gën ñoo.
Mbokk yi, mu ngi noonu. Lii daal moo nekkoon la nga xamante ni tey andi nañ leen ko ci seen fait divers. Waaye daal gën a prudent rek. Xaalis nag moom boo ko yoree léegi réew mi daal, boo deful nank daal nit ñi dinañ dal sa kaw bu baax a baax a baax. Te nag loolu moom kenn yéenewuñ ko kenn, rawatina sax moom dóor ko pompe à gaz yóbbu xaalisam. Xam ngeen loolu triste na ci jigéen bu nga xamante ni dafay daan doole. Xam ngeen nag réew mi nag léegi jigéen ñi liggéey, góor ñi di ko nangu. Waaw, waaye laal yàlla baax na, yàlla na yàlla sàmm aaret, macha allah. Mbokk yi, kon mu ngi noonu, dañuy ñëw rek ak yéen rek ca la nga xamante ni rek moom moo di suñ jeexital émission. Nuyu leen bu baax a baax fu waay nekk nag ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax nag, jox leen seen wàccuwaay. Noonu itam nag la ñuy nuyoo suñu yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam, mook suñu papa Alaaji Mamadou Mbaye, ziar ko bu baax depuis Mbour 1 Thiès ak njaboot gi yëpp nag, suñu mag yi ak suñu sœur yi fa nekk yëpp daal, ziar nañ leen bu baax a baax. Papa Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax, macha allah, jox ko wàccuwaayam moom itam. Abdourahmane Diop di ko ziar bu baax a baax. Ibrahima Guèye, Alaaj Ibrahima Guèye di ko ziar bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye sama xarit, yéen ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax. Xaaji Ismaïla, ziar ko bu baax a baax depuis Suède. Xaaji Ibrahima Mbodj depuis Suisse, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Yéen ñëpp maa ngi leen ziar. Cheikh Tidiane Mané depuis Arabie Saoudite, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Souleymane Camara Diatta Claris, yéen ñëpp ku lim da ngay jum mbokk yi. Noonu itam nag laa nuyoo bu baax a baax Bintu Mané 76 16, di ko ziar bu baax a baax. Moussa Fall di ko ziar bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji maa ngi koy nuyu biir, macha allah. El Hadj Ndiaye Lambaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Laha Diop sama waa ji, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu wér. Babacar Diop 29 68 maa ngi koy ziar. Alan Ndaw maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Mamadou Ndaw maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Pape Cissé Pape, merci beaucoup sama waa ji. Jaara Jeeju, merci beaucoup, maa ngi lay ziar. Ah bon, kon ni ma ko waxee dim baax na.
Kon noonu la, kon kasumay képp. Ok, kasumay képp. Xam nga temps boo ne dañ daan tooñ naan kaasumay képp, waaye léegi moom il faut mu nëpp, macha Allah. Nuyu itam bu baax baax, su ma jumul Mor Ngom depuis fa li nga xam te ne nag moo di ca Portugal, ndeysaan moom démb woo nañu daal di intervenir lu am solo ci la nga xam te ne nag moom lañ tegoon démb comme fait divers. Oustaz Mirine Diop Brésil, di ko ziar bu baax baax, di ko masaw ci seen naataango boobu daal di ñàkk bakkanam foofu ci diwaan Brésil, di ko ziar bu baax baax. Jaara Jeeju, ziar naa la bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf, maa gën a kontaan. Mamour Dramé, ziar naa la. Jaaretu daat moom itam depuis Waalo, maa ngi koy ziar. Hadj Mor Ngom, maa ngi lay ziar bu wér. Jaare Jeeju, ah, Ousmane Diop 41 10, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Cheikh Dieye 46 13, maa ngi lay ziar bu baax waa, jërëjëf waay, macha Allah. Adama itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Adama, waaw, Adama Ndiaye moom ndeysaan moom ku baax la. Adama Ndiaye ku baax la, xam nga liggéey na nit ndeysaan mu disponible moom Adama Ndiaye, macha Allah. Fallou Diop 40 27, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Aminata Diop sama yaay bopp depuis Paris, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Aïssatou Sy depuis Lyon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Man nag Salamata Diarra moom daf maa riir te nag fan yëpp mu ngi sama xel, j'espère que rek jàmm moo ko téye, ndax xam nga yenn saa yi internet yi commentaire dañuy def suñu bopp, moo tax bu ñu sañoon chaque jour dañuy gis seen ay commentaire. Kon nag bu ñu ko gisul yenn saa yi dañuy xaw a jaaxle, mais daal j'espère que rek jàmm rek moo ko téye, ndax kooku tout le temps dama daan gis ay commentaire, mais ça fait un bail gisatuma ko. J'espère que nag rek jàmm rek moo ko téye, macha Allah. Ah, Dior Fall Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Dia sama jarbaat, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Roberto Zim, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf. Awa Ndaw borom kër yi, Aminata Dieng depuis Maroc, ah yàq Souleymane Guissé, yéen moom yéen nekk Maroc, macha Allah, ñaanal leen ma léegi ma ñëw incha Allah, léegi ma ñëw ziar ci foofu Cheikh Tidiane, ñaanal leen ma rek incha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Mansour Ndione Ndione Kaana, maa ngi koy ziar sama waa ji. Mbay Ndaw maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdou Dia maa ngi lay ziar bu baax a baax. Souleymane Camara moom itam 20 281. Lamine Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bourama Gassama maa ngi koy ziar bu wér. Maam Fatim Bey maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Ziza Sakho maa ngi koy ziar yow itam, merci beaucoup, jërëjëf. Diatta Clarisse sama magu bopp maa ngi koy nuyu. Amadou Demba Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Noonu daal lañ leen di nuyoo yéen ñëpp, macha Allah. Waaye nag mbokk yi nag jaajëfal bu baax a baax suñu partenaire bi nga xam te itam nag moom macha Allah, yéen ñi ko bëgg rek bëgg ñu continuer leen jox leen ko, ndax daal moom day jaay boost naturel, maanaam yéen ñi nga xam te ne yéen saa da ngeen am feebar ci itam xam nga rek ci néegu sëy, macha Allah, daf koy itam nag jaay ci lu am solo, ndax nag itam nag xam nga fii moom mbiru caaxaan du fi jaar. Waaye nag comme que nag itam moom daf bëgg a dimbali jaamu Yàlla itam nag di bàyyi xel émission bi nag, nekkoon loolee képp ku ko bëgg rek mën nga jaar fii ñu jox la ko incha Allahu taala. Mu di daal lu nga xamante ni lu am solo la, boost naturel la, client yi ko jël lépp macha Allah am nañ ay retours yu positif. Kon nag itam yaakaar naa loolu moom ñun itam sañ ñoo def pub bi pour yéen ñi nga xamante ni yéen a ko bëgg nekk fii ak nekk ca bitim réew yëpp, bu ngeen ko bëggee bu ngeen jaaree ci ñun incha Allahu taala dinañ leen ko wutal bu soobee Yàlla. Mbokk yi nuyu leen bu baax a baax. Juste nag pour vous rappeler que itam nag mën ngeen jokkoo ak ñun ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 mbaa 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag nekk daal ay numéro yu nga xamante ni bu ngeen ci jaaree mën ngeen envoyé seen ay faits divers, ñun itam ñu jokkoo ak yéen directement, même bu dul dara sax bëgg nañoo jokkoo ak yéen, ku nekk xam sa morom, ndax loolu dafa neex macha Allah. Kon lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse ànd ko Thierno Aboubacry Anne. Jaajëfal bu baax a baax nag équipe technique Thiès Info bi yëpp nag, gaadee ko ci DDC Latir bi nga xam ne itam nag moom liggéey bi moo ko daal di maanaam synchroniser ba mu baax jaar yoon di dugg en temps réel, moom itam amuñu fayam, ñaana ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Nuyu bu baax a baax itam nag képp ko nga xam te ne daal tudduñu la te ñu wóor leen ko yéen ñu ngi leen tudd suñu biir xol, ndax man Yàlla xam ne ñi ñuy tuddul yéen sax saa su nekk dañ leen di bàyyi xel, waxuma laa nag ñi ñuy tudd. Kon itam yéen ñëpp daal ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, di sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax macha Allah. Lii moo nekkoon tey seen émission ànd ko.